Barthélémy Dias am na daal mbir mu am démb moo xam ni dégg nañ ci aw turam ba dégg ci ay bali fetal, dégg ci oto bu laal nit ak ay coow ak yu doy waar. Ñu déglu ci as lëf te dellu si waat.
Parce que boobu ba tey dañoo jàppoon ne mbir mi du agsi fii. Waaw, kon li fi xew tey maanaam ci sama kaw la dal, muy nattu nag, te nangu nañ ko bu baax. Waaye dafa demee na nga xam ni dafa yombul ci diggante ba nga xam ni niñ ko defee la, ndaxte nit ku yor luy daw, ñaar yuy daw ñu daje ci tali, nga daal di ñëw mbëkk kenn ki, yow en personne, ak donte ni cortège nga yor, dama yaakaar ne boo romboon mbaam mu dee sax nga mbëkk ko, di nga taxaw xool ndax mu ngay dund wala di nga ko toppale tali. Mu bëgg a avancer, ma taxaw, mu fëgg oto bi ne ko boo mbëkkee ni da ngay taxaw. Mu daal di ne faalewu ma, mu bëgg a avancer, ma tijji porte bi, ma xëcc porte bi mu ubbeeku. Barthélémy en personne moom mu wàcc daal di ñëw wiiri ba fekk ma fi ma taxaw, ne ma yow yu nangam tàndeem yi ngay def lu mu doon? Ma ni ko sa nangam taanu ndey yow, ma ni ko yow sa nangam taanu ndey. Garde corps bi génn taxaw sama diggante ak moom, keneen ki génn dóor, ñu dóorante foofu. Sot nañ ma nag, dóor nañ ma, mais bien vrai que maa ngi ni di wax ak yéen, dara daluma ci. Waaye lim ci mën a doon mooy parce que moom reewande gim dëkkee ci Sénégal gii te bëgg koo jiite, loolu moo fi dul am. Nit da ngay yaru ngir ñu mën laa jox lu bari nga mën koo yor. Loolu yemut foofu, koñ bi yëpp a génn daal di jàmbarante ak moom. Waaye nag jàmmaarloo bi taxul moom mu mucc ci ay daw la fi génnee, ndax lii fetal bii su ma juumul, lii boo ko jëlee bu baax, lii balu fetal la buñ tiiree. Moom moo ko tiiree en personne. Bi mu ko tiiree ci la dawee dugg biir xaar Yàlla. Lii nag damay yaakaar ne ku ko tiiree jëmale ko ci aw askan, koo rey ngay wër, koo rey ngay wër. Comme que nag moom dafa am melokaanu boppam ba lu ko neex mu def ci Sénégal, yaakaar naa ni lii war naa doon leçon ba nga xam ni war nañ ko koo teg ba mu xam moom mooy kan kum doon. Dëgg la nag, ay nitam ñëw nañ fi ngir jéggalu, waaye moom en personne sax taxul ma jéggal ko, te fu ma jàkkaarloog moom baat yam jël teg ko ci sama kaw, dinaa jëlaat baat yooyu tegaat ko ci kawam su ma koy jéggal doo.
Voilà, mi ngi noonu. Am na waa ji bind ci kii bi, xam naa Assane kii moom ki mu lay bindal moom yow doonoo kooku. Nee na Assane mooy Ndeye Ndiaye Banaya, Ndeye Ndiaye Banaya mooy Assane. Xam nga lii moom tooñ la.
Yaa ma tooñ. Moom defu dara. Ah hélas.
Waaw, sëñ Babacar nee na. Ki ma teree naan sama café kooko.
Waaw, moom.
Waaw, man xam nga man damay jottali rek, man ci jottali laa, damay jottali rek, man yàgg naa fi.
Dafa am yow ma war a jottali, yow ma war a.
Non, dama ni kii dama ko mere.
Bu ko meree nga bàyyi ko ci biir.
Waa ji bu ma dégloo explication bi yëpp, dafa am loo xamante ni bi da ko wax man mu leerut sama bopp, te loolu tamit mooy tax may dutewaat ci lépp loo xam ni xew na. Waaw, li leerut sama bopp mooy waa ji dane Bart dafa génn saaga ko.
Bart.
Mu fayu.
Kii mën ubbi oto parti yi.
Ah.
Kii.
Waaw.
Dafa dem si oto parti bi jàpp di ko ubbi.
Waaw.
Parti daal di génn ni ko looy def nii.
Nee na Bart bi mu génnee da ko saaga.
Waaw.
Nee na moom ne ko sa nangamu ndey. Nee na moom it mu ne ko sa nangamu ndey.
Waaw.
Maire buy saaga.
Nee na ñu dóorante.
Ñu dóorante.
Góor la de. Góor la.
Waaw, dama ne en tant que maire Dakar mu saaga ko kii saaga.
Waaw, maire Dakar nag bi muy campagne, bul fàtte moo la wax ne nekk leen nit. Bul fàtte loolu tamit ba muy campagne, kuy campagne da gaa yi nekk leen nit. Léegi nee na Ñu dóorante.
ñu dóorante. Waaw.
Moom ak garde yi.
Waaw.
Bi ñu dóorantee ba pare, nee na après mu génn fetal, parce que génne fetal, mu génne benn kii bal, daan ne bal baa ngi nii. Yooyu yëpp gis nañ ko. Mu ne nag après ay nitam ñëw nañ pour baalu. Waaye moom bu ñëwee, moom Bart, pour mu baal ko il faut que mu fayu saaga ba. Nangam ndeyam kon boog kon fële fayu wutoon.
Moom fayu woon na, moo ko wax de.
Waaw, moom moo ko wax, waaye fële dafa wax ne fayut parce que nee na il faut Waaw, mu delloo ko kàddu yi ko.
Ma delloo kàddu yi ma wax.
Maanaam faaw Bart ñëw mu saaga.
Waaw, kon moom saagaagut Bart. Te ci biir wax ji waajoo dafa wax ne saaga na ko. Bi mu ma waxee lii dama koo wax lii dem ba fee daan ne moom bu ñëwee jéggalu ma delloowaat ko lam ma wax. Kon saa fayoo gut saaga bi. Léegi nag ñàkk fayu saaga boobu Waaw, mooy sama problème quoi.
bal bee ko tiital.
Comme moom ñàkk, comme moom saaga bi mu ma waxoon ne ma fayu na ko, ñëwaat na fële wane ne ma fayuwut. Donc foofu moo tax may jiixi jaaxa ci ay mbiram. Mais leneen li am.
Te xeex na te gaañuwuñ.
Waaw, xeex na, dóorante ne. Mais li leneen li am mooy Bart.
Li journal bi bind.
Li nga xam, waaw, ñu ñëw ci li journal bi bind.
Waaw.
Waaw, Ousmane Sonko na dil.
Na dil.
Ah, man ànd naa ci mu dil. Xam nga ñii li ñuy tuddee dil, politiciens yi, non, c'est que politiciens yi dama la bëgg a wax leen son yi gis nga ñoom dil yi ñi li ñuy tuddee dil. Maanaam c'est pour salteel delu nit ki, mais man pour wan leen ne leen man sama ngañ ci ñoom li ñu koy tuddee, xam nga lu tax? Wóolu naa nit ki. Point.
Li muy def nag, kenn beneen politicien bu jëm bu koy tuddee neneen, kooku yaay seet sa bëggëj la.
Maanaam wóolu nga nit ki dem
Mais man wóolu naa nit ki. Mooy kan?
Gisante ceeg Président.
Natt naa ko ci façon natt yu ne doy na ma. Du dëgg. C'est que les patriotes, il faut que ñu fonctionner comme ça. Du nit ñi ñoom ñoo leen di wax ki ñu jàpp ne leen critère bii la am ak critère bi ñoom lañ gis ci moom ba jàpp ko. Nañu xam ne lii lañ gis ci moom. Est-ce que comprendre nga? Ousmane Sonko wan na nit ñi ne ku gëm Yàlla la. Wan na nit ñi ne gor la. Wan na nit ñi ne ku am fullaak fayda la. Wan na nit ñi ne ku bëgg boppam la, ku gëm boppam la. Loolu yëpp prouvé na ko Sénégalais yi. Amatut leneen lu mu leen di prouvé. Léegi Sénégalais buy jiixi jaaxa ba ko te xam ni doo bokkook moom gis-gis. Léegi nag bu dee politicien Barthélemy moom moo may wax man kan mooy Ousmane Sonko, moom moo ma ko war a xamal.
Waaw.
Di ma wax ne ma kii du ko baax, moom Barthélemy moom est-ce que am na maqaama pour mën maa waxati man ci Ousmane Sonko lu ma gëm man?
Mais ñoom ñaar yàgg nañ.
Waaye moom la ñu yàgg da may dégg la ñu yàgg.
Doomu ndey, yaa ngi fàtte doomu ndey. Fàtte doomu ndey.
Li ko Ousmane ji ma gis li nga xamante ni bii moom ci jëmmi boppam moom la def. Looloo tax moom amatut pour mën ma wax ci nit ki lu tax ma ba nit ki. Ousmane Sonko daal ma wax la leen, amatut lu mu may prouver.
Yow.
En tant que sénégalais man.
Yow fu mu la wax dafay dem, yow d'accord.
Amatuma lu mu may prouver quoi. C'est que tamit pareen saa nit ki da ngay ànd ak moom nga wóolu ko quoi. C'est que bu fekkente ni bi wóolu woon nit ki, soxlaatut ngay ànd ak moom.
Ok.
Lu lan mooy ndeyu kenn di jiixi jaaxa ci jamono jiñ toll nii? Lu tax ngay jiixi jaaxa? Dem ba dernier moment nga bëgg a jiixi jaaxa. Mais képp ku ko def.
Bul fàtte ne bu yàggul Khalifa Sall bi mu génne nee na dañ ko dugal ci wax ji, moo tax muy leeral, nee na Barth bi muy gisanteeg Macky Sall, Ousmane Sonko xam na lépp.
Waaw, loolu lépp sama yoon new ci.
Yëg na ko. Léegi kii ñëwaat na nee na léegi diglu rek, waa xaaral.
n'est-ce pas maa moom sama Man maa moom sama gëm wala moom sama
Léegi Barth ñëwaat léegi diglu ma rek, journal bi ñëwaat ni Barth nee na Ousmane Sonko ak Macky ñi ngi dil.
Waaw, déggoo li ma la wax ñooñu wala déggoo li ma la wax yow comme de comprendre li ma la wax, dama ne la ñooñu amut luñ ma mën a gëmloo ak luñ ma mënta gëmloo.
Mais dañoo yàgg ak waa ji.
Ah, dañoo yàggat.
Waa ji.
Waajal nañ yàggal.
Sonko ñoom ñaar fu ne, ñoom ñett fu ne dem nañ fa.
Ñoom.
Waaw, Barth ak ñoom Khalifa ak Sonko.
Laataan ñuy ñëw ci Sonko, xam nga de, te yow ci sa jëmmi bopp waxoon nit ñi, waxoon nañ ñi ñii dañoo ñëw ngir jariñoo Sonko rek. Sonko xamoon nañ dañ koy jariñoo, da nga defe ne li si ñëpp xam Sonko xamu ko woon.
Ah, Sonko xamoon na ko.
Xamoon na ko kañ, xamoon nañ dañ koy jariñoo.
Bàlli ngay ignoré.
Ah, xamoon nañ dañ koy jariñoo.
Waaw, bàlli ngay bës.
Yaa ngi dégg noonu rek, xam nga xamoon nañ dañ koy jariñoo. Du dëgg.
Waaw.
Li ñu xam ni ba noppi mu bàyyi leen ci. Kon ñoom liñ doon wut bokkut. Li Sonko doon wut ak ñoom li ñuy wut bokkut, ça fait deux. Comprendre?
Waaw.
Li ñuy wut bokkul. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Li Sonko doon wut ak ñoom li ñuy wut Bokkul.
Waaw. Bokkul.